Jàmbaar.
Dama lay duma.
Barki yéenante Yàlla Muhammad, tegal xoolal loo am ku teggi sa tànk.
Dama lay duma.
Kii dafa amal ku dul yow sax munoo.
Mbokk yi, déglu leen, face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci Arène nationale, ci diggante Général Malika ak Jamtéeri bu Kayaar. Du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer Production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz, borom Lutte TV. Waaye mbokk yi, ci face to face boobu, Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche, Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo, Gorofil jàkkaarloo fa ak Taala Gaynde, Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik, Garapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, samedi 12 octobre ci Arène nationale à partir de 15 heures. Bu ko kenn tardé. Loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer Production.
Jàmm, parce que sa combat gis nañ coono yu mu ci daj quoi, suñu grand mënu fay. Waaw, di la nuyu, di nuyu nag waa dëkk bu baax a baax a baax a baax. Waaw, yow xam nga, xam naa yow, maag yow xamante nañ quoi, on se connaît. Mais nag yal na Yàlla defal jàmm, Yàlla defal ma jàmm jour si, incha Allah rabbi. Ni ma la ko daan defalee noonu laa la koy defee. Dama ñëw daanaa la lu garaaw, incha Allah, ñëw gën a féetee ko, bu ñu paree dem dëkk ba si kàttanu Yàlla. Waaw, mais comme ni nga ko waxee rek, Boucar jàmbaar ji amul lu ma koy bàyyi xel. Lenn laa koy ñaan, jour bi nañ ñëw taxaw ñu bëree. Bu fekkee daa bëgg ñu bëri, nañ bëre. Fekkee daa bëgg ñu xeex, nañ xeex. Amul li nga xamante ni dinaa ko bàyyi xel si moom. Non, mi ngi koy wax léegi, nee na sama taay bi lay rek laa ëppalee si làmb ji. Ni ma ko sutee, Yàlla naa toogee noonu si kawam. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def.
Boucar di woo Maam Thierno Téer bu baax a baax.
Booy bi nee na
Sa waay yow, salaamaaleykum, bàyyi ñi ngay woo.
Maam Thierno Téer, ah, doom yaa Thiam, ah.
Woote bi commencé Daa woote jàmbaar.
Maa ngi koy woo, di si woo waa njaboot gi yëpp.
Jàmbaar.
Tafa douanier, ah.
Jàmbaar daa woote.
Waaw, Tafa yaa.
Daa woote, da ngay wax si li la fi indi.
Maa ngi lay woo si combat bu baax si biir, am na lu ñu ci waxtaane bu baax.
Gaan, waxal ci li la fi indi.
Grand Serigne.
Non, si émission bi moom.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, mais na wax li fi indi.
Parce que man ne Non seulement sa tardement am na si.
Boucar. Boucar, waa déglu ma rek.
Téléphone daaru na, écran bi toj. Xam nga ngeen ñëw fi neexaloo leen quoi.
Boucar.
Xam nga
Waaw, mais kii day yoot, barki Yàlla, kii day yoot, barki alxuraan da ngay yoot. Waxal li la fi indi.
Déglu ma, dama lay wax ñaar.
Booy bi dégg nga lim la wax, nee na arbitre bu sifflé.
Sa waay,
Waa déglu ma rek mu wax la.
Dina dox sa kaw, dagg jénge yi, jàpp la daan.
Boucar.
Gaan Max.
Wax ak man ci plateau.
Max.
Dafa yomb.
Max, amoo looy wax ak Boucar. Man ngay signature, xool ma, xool ma si ay Xool ma.
Yaa ngi dégg li ma la Kii li muy wax ak man nii. Bu arbitre sifflé ba ñuy waaj, bay waaj sifflé.
Jàmbaar.
Di ñu waaj li règlement yi nangu.
Waaw.
Ak li muy bañ. Boucar, kii daf may jox cër. Man lu leer laa la wax.
Barke alxuraan, amul lu ma lay jox cër.
Dina la respecté.
Maa ko mën.
Jàmbaar.
Pour wax ji maanaam.
Xoolee yow Boucar signature ni man ak yow ñooy signature, da nga may xool, ma xool.
Dama laa mën. Aller le tour.
Mënoo ko. Foo koy jaar?
Boobu da ngaa bëgg bëre.
Xam nga lu may problème Sa waay, daañu bëri, daañu xeex.
Da ngaa bëgg ñu bëre. Da ngaa bëgg ñu bëre.
Daañu bëri, daañu xeex.
Dañuy jàppante bëre.
Yow su yow.
Yaa ngi dégg.
Du ma jàppante ak yow.
Ma jàngal la bëre.
Sa waay, du ma jàppante ak yow.
Ndax yow bëre bi nga yor.
Xam luy problème bi?
Jommalu ma.
Barki Seydina Mohamed, du ma jàppante ak yow.
Bëre bi nga yor jommalu ma.
Arbitre décidé daa la dugal kuy tàng jër.
Bëre bi nga yor
Mbàccum gerte gi foofu mu dal la. Parce que xam luy problème bi?
Ndiol Walo,
Xam luy problème bi, jàmbaar? Xam luy problème bi? Saa bu ñu nekkee nag plateau de signature, da ngay wax ay waxu boyloo ak ñi nga bëreel, ñooñu jàll nañ. Yàlla may na la ndam seen kaw.
Dama ne.
Instant bi yàgg du yàgg ñooñu, man ak yow la. Yaa ngi dégg?
Làmb ji wax rek nga ci am.
Fàttali leen sa waay.
Làmb ji wax rek
Li ma la waxoon démb, wax la ko barki démb, loo lay wax tey, loo lay wax suba.
Dama lay wan ne du ma sa morom.
Waaw, bu la neexee.
Bu làmb ji arbitre sifflé, dama lay wan ne du ma sa morom.
Dama lay sant gërëm la parce que da nga maa may chance la, jàmbaar.
Noonu laa la mënee.
Non, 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 da nga am loo réere mbir.
Noonu lu leer laa la wax.
Yow ñi la daan maa leen daan.
Dama ne man focus ma ci ay mbapade, dama ne Dama ne
Xam luy problème bi kii? Ñi ko daan kii, Kalmu Ndour ko daan, Kalmu Ndour. Te Kalmu Ndour nu ndox laa ko jàpp, nu ndox dama ko yeno ba ko dóor ko suuf. Toog si dënn bi war nekk.
Kii moo Boucar, kii moo nar am lu ko, yow yaa nar am lu la bett ci làmb nga am ay ndu
Incha Allah rabbi, ni ma def Kalmu Ndour nu ko raw a raw laa lay def yow.
Dama ne la yow da nga ma xamul.
Yow da nga am loo réere mbir su njool ma, xanaa xamoo loolu.
Ay taalaay njool yow ba arbitre sifflé ba ci biir géew ci ngay doo xam ki ma.
Barke alxuraanu karim, du ma la am loo am dinaa la ko bàyyi xel. Da ngay ñëw, mënoo ñëw, maa lay fekk si.
Non, yow Ndiaye, boo doxee sama kaw ma dóor la nga daanu.
Non, yow mënoo maa dóor ma daanu. Yow da nga may indi lu ma dóor ma daanu.
Ah.
Saa yi mënoo indi, yow amoo looy indi si làmb ji, xaaral la wax. Présence bi rek nga si am, ñëw teewaay bi.
Présidence bi laa ci am, ah.
Kese nga ñëw daanu ñibbi.
Jël waale Yow jël waale yow la fee mënoo.
da lay xalaat. Saa yow man jàmbaar laa de, barki Seydina Mohamed, jàmbaar laa.
Dof yow.
Jàmbaar.
Yow dalinkoor gi ngay waxal de.
Yaa man champion laa de.
Ma la fii la xëy di jaar yow.
Saa yi xoolal man li tegu fii daa diis.
Yow baay maa la gën a dee fopp nag.
Barki alxuraan, li tegu fii daa diis.
Boo xeexee
Saa yi waalo waalo bi nga waxal de. Gis nga ni ma la sutee, ni ma la sutee noonu laa lay dóoree te noonu lay daanee romb la. Dinaa la daan ba romb la te doo xam li xew.
Saa yi mënoo ma daan.
Parce que xamal la yow burul sa burul tappee yi nga yor yow ñeme.
Attanoo ma. Boo xeexee ma dóor la nga.
Bu fekkee sa ponkalaay nga yor, saa man ponkal yéemu ma de.
Saa yi man ponkal yow bàyyi man jàmbaar laa de, barki alxuraan jàmbaar laa.
Dof yow saa man maa liggéey daj ay coore Amoo doole, lu leer laa la.
Balaa xoola, balaa nga may jàpp ma daan la.
Su ma la ay yow fooy jaar yow nga bëre bu ma mën a daan yow.
Bàyyi.
Xanaa da nga dof yow.
Balaa nga may laal ma daan la.
Njool munoo yor bëre bu ma daan.
Yow nag yow Yow saa xam nga luy problème, da nga am loo réer mbi su Njool Waalo.
Yow lamb yoroo ci lu ma jaar.
Non, loolu bàyyi ma def si code secret la, parce que loolu moo lay rey. Da nga am loo réer mbir su njool mi te xamoo ko, maanaam da nga jël njool mi te yow xamuloo njool mi.
Yow Njool, yow su ma simee ko wala ba daw ba romb léegi ci géew bi, yow Njool, yow leneen ngay wax yow.
Barki alxuraanu karim, billaay wallaay tallaay, bu ar yow buñ duggee bi esat ba njool mi sumee ko dox romb la daani oh saa man li ma yaakaaroon ak li ma fi gis du benn. Waaw.
Yaa wax lii.
Waaye man lu gën a garaaw laa lay wax, nga ma yaa wax lii.
Yow Njool am ma la ëpp doole, loolu mooy problème, dama laa ëpp kattan.
Barki alxuraanu karim, mënoo ma ëpp doole, billaay wallaay ëpp ma doole.
Billaay maa Dàq laa bëre.
Xoolal ni ma la sutee noonu la la ëpp. Eh saay, ni ma la sutee noonu laa la ëpp doole, noonu laa la mënee.
Dama la dàq bëre.
Yow maa la gënoon dofu saay nag bu mag bi ngay waxal ne man dama yàq ngooñ de.
Dàq bëre fu.
Saay man Grand Yoff dañ ma sas yaakaar mu gaan bàyyi waala ñëpp ñëpp toog di ma xaar.
Sas nag ci làmb ji lay yàq.
Saay.
Li la sas fi nga dal baaxul.
Yow ne ko yaa may dégloo muñal jàmbaar.
Dal baaxul.
Yow ne ko yaa may dégloo muñal.
Yaa wax lii.
Voilà.
Am na ñu ko waxoon de.
Yow bu yow na nga def sa bopp, yow ne ko yaa may dégloo muñal de.
Incha Allah ba le 20.
Voilà, yaram yàlla may ndam sa kaw.
Ba 20.
Yow yaram yàlla may ndam sa kaw.
Maa lay dégloo muñal nga wax.
Mënoo ko.
Incha Allah ba le 20.
Yow mënoo ma dégloo muñal parce que xam nga luy problème.
Ba le 20 nga xam ne jinne mën dëmm de.
Yow léppay góor maa la ko ëppale.
Ah, lépp góor ah.
Léppay góor maa la ko ëppale.
Baa bi sifflé rek lu waay waxoon.
Wàllum fo, wàllum fo bi, wure bi ma dama la si mën.
Mënoo bëre yow, lan laay bañ ay wàllu wure.
Barki Alxuraan, wure bi dama la si mën jàmbaar.
Mënoo bëre. Li ngay bëre mënu ma daan, dama bëgg nga xam loolu. Yow li ngay bëre mënu ma daan.
Waaw, ba bis ba.
Taman fu ma la jàpp nga tama.
Su bis ba ngay xam ne li may bëre mën na la daan wala mënu la daan.
Yow mënoo ma daan, yow su ma la may nga sëq ñaar ngeen sax mënoo ma.
Su ma la wooyee doo rëcc, est-ce que xam nga lool?
Ngay du rëcc.
Su ma la wooyee doo rëcc.
Yow ngay mu rëcc.
Barki alxuraan, su ma la wooyee doo rëcc.
Ngay du ma rëcc keroog ma tekki ngemb.
Boucar, kii premier round laa ko may, duñ dem deuxième round. Kii bu fekkee li ma wax dëggul si moom ñeme na.
Deuxième mi-temps.
Dama dul bëre yow bëre bu yàgg.
Mi-temps.
Ma duma la daan la.
Premier round ma duma la daan Soo bëggee dégg dëgg man sama combat xaw ma combat bu yàgg.
bëre yow bëre bu yàgg. Ma duma la daan la.
Yow nag da ngay dire jëmale fajar teg say lëwal ak deuxième ak troisième, man xaw ma loolu.
Saa yow da ngaa dof de, nga lewal deuxième.
Saa yi man du ma naan lëwal, da ngay teg balaa bi ñor romb naa la.
Bis boo doxee sama kaw dootoo ko doon.
Gaan.
Lu leer laa la.
Naa dox sa kaw, naa la duma, naa la daan.
Waaye mënoo ma duma, tegal loolu ci suuf nag.
Waaw, baax na, incha Allah ba jour ba, ba jour ba.
Capacité boobu.
Barke yor naa bu ko raw.
Gën a nekk waga si géew.
Saa yor naa bu ko raw, looy jooy gaan jàmbaar?
Waa gën a nekk waga si.
Waaw, looy jooy, looy jooy? Waaw, looy jooy, looy jooy? Yow sa bëru tabari kii Boucar, kii bëru tabari bi may xool.
Toog leen.
Saa bu jour ba naa la teg lu xeer lu xoteeku.
Toog leen, waa toog leen.
Waaw, baax na, ba jour ba.
Yaa xamul li lay yor.
Waaye jàmbaar, ba jour ba.
Tax ngeen sax King de.
Saa bii nii barke alxuraanu Bay.
xamul li lay yor gaynde. Barki maam Seera Fall.
Sa waay man dañ ma yónni yàqamti ma de.
Sa këru noppi dootul dégg.
Barki alxuraan dañ ma yónni yàqamti ma.
Toogal,
Billaay walaay talaay.
Sa këru noppi dootul dégg.
Yow saa yi da nga dof.
Toog leen. Toogal, waa toogal.
Ki daa am lu mu réere mbir.
Di si woo waa géej waaye bi yëpp nag, barki maam Seera Fall.
Kii daa am lu mu réere mbir.
Maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax ah.
Yow toogal, yow sa adversaire ñëwul.
King nee na
Yow wax combat.
Yow toogal, sa adversaire ñëwul.
Yow wax combat bi seen combat la.
Waaw.
Bu baax a baax.
Waaw.
Incha Allah Ndiol Walo doo ma téye.
Xoolal eh.
Doo ma téye yow, bilaay walaay doo ma téye.
Bàyyil woote bi.
Xaaral tuuti, di nga am temps dante nga wax ba doyal.
Di woo mafia dagg sa yaram bi baax a baax a baax.
Dañuy neexal rek maam, dañuy neexal parce que ñoo mën jaay lamb ji, ñoo mën jaay lamb ji non. Yow amoo looy, yow ñi ngay woote nga war a bàyyi, xam nga lu moo la fi indi fii?
Waa Lat Mbengue ah.
Signature ak sa adversaire.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di woo sama waa dëkk, waa Bawol, réew ma Touba Toul, en Ndereb altu ndangal ma bi yëpp.
Sa waay daa woo
Ñu leen di woo ci combat bi bu baax a baax a baax.
Ñëpp jàmbaar, yow li la fi indi wax ko ba pare rek.
Waa Koungheul ah, Cheikh, ñu ngi déggante léegi. Waa Belel Babou ah. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax
dof bi ngay waxal de.
Booy bi dafa mel ni si agressivité la la woo ci xeex.
Waa Casamance, waa Mbacke Diané. Waaye Boucar, kii yorul lu daw sama yaram. Xanaa déggoo Boucar dafa mel ni yow rek ma seetaanul wala.
Dof bi ngay waxal de. Waaye man grand laa dëgg de.
Waaye billaay walaay.
Jabar.
Kii yorul capa lu ma mën a daan ci géew.
Barki man grand laa dëgg de.
Maa ko gën a soxor ci géew 100 000 yoon. Kii bu doxee sama kaw, billaay walaay julli. Man maa la wax lii, man Crazy Mama bi.
Nee na na nga ko respecté, jox ko cër.
Boucar.
Sinon dina la corriger.
Boucar, Boucar.
Dina la duma, dina la daan.
Non, corriger bi moom Boucar.
Boucar.
Eh Boucar, corriger bi moom mënu ko bañ la 20.
Xam luy problème bi.
La 20 li muy wax noonu naan ngemb musul laal suuf. La 20 incha Allah dina dégg muñal.
Non, ne ko yaa may dégloo muñal jàmbaar, parce que tuuti nga si quoi.
Wékk lamb ji xolal.
Non.
Supérieur la.
Fi nga ko teg yow sa waay, man romb naa foofu bu yàgg.
Bu jour baa xam ne
Fi nga teg làmb ji, man romb naa ko bu yàgg yàgg yàgg. Man romb naa lëbal boobu, maa ngi si beneen. Bàyyil jooy bi nag gaan ah.
Bu jour baa mën a tàncee. Bu jour baa mën a tàncee nga xam ne du yow yaa ma tax a jóg.
Waaw, baax na, ba jour ba.
Lu leer laa la wax.
Ba jour ba incha Allah rabbi.
Da nga nekk ci sama yoon rek ma war la jël, mais du ma ak yow.
Waaw, mais bu baax incha Allah.
Papa Kanaara boobu Zarko laa soxla.
Sa waay eh, amoo lay wax si ay Zarko, njool maa ngi ni dofu ndaw bi. Lay wax si ay Zarko, yow génn ko si njool bi naan ay Zarko.
Waaw, yow njool mi di fa njool mi pare naa si moom bu yàgg nga ma lan.
Saay bi puy Xool ma fi.
Pare naa si yow bu
Xool ma fi, xool ma fi, eh, xool ma, xool ma, xool ma fi.
Toogal, toogal. Toogal.
Te ngaa toog.
Kii dafa dof barke Yàlla, kii dafa dof.
Ma dalee sa kaw.
Xool kii daa dof de.
Caterpillar bu dal ci L200, lu leer laa la wax.
Jërëjëf, da nga dégg.
Li moo tax mu bëggal parce que da nga dégg. Wala moo tax daa am lu mu réeree mbir, moo tax mu xeeb.
Di bëggee sama boy bi.
Olof Njaay nee na, Olof Njaay nee na.
Mais Paco.
Saa yi da ngay déglu nag.
Wala boog Waaw, what's up aka Crazy Cool bi ngay waxal, dama ni la dalal baax rek.
ay bëggee bëggee. Nañu waxtaan ci Olof Njaay nee na.
Combat bi dañ ci am pression de, mooy loolu de.
Xam nu mu ko waxee
Def ci ndànk rek.
Xal mu lakk sa daa.
Waaw, di nga lakk xal mu da nga xeeb xal mu lakk sa daay. Looloo ko nar dal. Daf ma xeeb depuis xoolal saa bu ñu defee face à face.
Waaye bàyyi wax ay dama la xeeb, xeebu ma la.
Saa bu ñu defee face à face nii lay demee nag.
Ay dama la xeeb, xeebu ma la. Yow yaay jéem a am looy ñëw di fay wékk combat bi, wala ne foofu loolu foofu nga ko wékk lamb ji daanu ma.
Daf ma xeeb parce que xamul tax.
Fi nga wékk lamb ji daanu ma, loolu laa la bëgg nga wax ko.
Mu ne ma ay yow dama lay jaar jàll dem say grand ay Zarko nand yooyu noonu. Non, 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 non.
Non, ndaani soxlawu ma ko. Seen papa Zarko laa ndaani bëgguma ko, ndaani bu ma dee nelaw sax mënu maa yee.
Gis nga ñooñu daa am barrage bu nekk sama diggante man ak ñoom.
Non, du barrage moom bu ko fi tudd ci ay naan ndaani bëgguma Ndaani Fall bëgguma ko, du ma moroomam.
ko. Mën a ñëw balaa ngay dem. Njool mu ndaw mi.
Waaw.
Nandi Fall moo ko mbéjee dootul dégg.
Bu xeere la bu wow
moo ko mbéjee dootul dégg. Nandi Fall moo ko mbéjee dootul dégg.
Bàyyi waxu Nandi Fall, dugal si njool ba pare. Gaan yow waxu Nandi indi wula fii.
Seen papa
Gaan ne waxu Nandi indi wula fii de.
Ma paree ci yow ngay xam.
Yow waxu njool mee la fi indi, ndof bi. Njool bi moo la fi indi. Yow ak Nandi signature leen. Man ak yow ak njool waalo yéenay signature. Ñooñu duñ sa morom parce que xamul am na barrage bu nekk sa diggante yow ak ñoom balaa nga fay yegg, te barrage bi moo lay freiné.
Di nga wax ba doyal, xaaral tuuti rek, Waaw.
Nee naa la bi mooy c'est la dernière fois nga dugg biir Grand Yoff.
Waaw yow sa waay.
Wala boog boo fay dugg xoola booy gën a ndaw booy am ñoo leen dalal baa booyee ngay jël.
Grand ma fay dugaat xam nga laay jël.
Mais ponkal doo fa am dara.
Bu fay dugaat xam nga laay jël.
Moo nekk nii.
Grand xam nga fay dugaat Seen
Balaa ngay jaar dem si ay Zarko ak ay nande yi da ngay ñëw jaar si dof bi ba pare.
Seen lien naa waxal ndànk rek, seen lien naa Zarko laa soxla foofu, du maag yow.
Yow mënoo woon nopp nga ama.
Waaw, du yow laa soxla, du yow.
Dafa kir am lu mu réeré mbir
Seen équipe boobu ma fa duggoon, su ma fa duggoon takk sër ngemb amul xoolal ku fay ku ma fay tër.
Dafa mel ni
10 combats doo am rëpp. Man kese, man kese laa la wax.
Mënoo ma daan yow, xanaa déggoo li ma la wax.
Waaw, mënoo ma daan, waaw toogal foofu ba jour ba.
Loolu yow.
Waaw, ba jour ba.
Moo bëri bu ma daan.
Bu jour ba soo bëggee dégg dëgg.
Su ma la tàncee nga xam ne ku feere dëgg moo dal sa kaw, lu leer laa la wax.
Saa xamul problème bi. Jël sa reliquat nga teg ko, ma gis sama reliquat teg.
Mënoo ma yëngal. Mënoo ma yëngal yow.
Ñu bëre ko maag yow, ku daan yóbbu sa reliquat morom.
Mënoo ma yëngal.
Mais 10 combats arène nationale maa la ko jox la 20. Doo am ndam.
Njom ne doole xoytaa. Billaay wallaay.
Sa waay, 10 combats doo am ndam.
La 20 bi.
Sa waay.
Xanaa la 21.
Waay, la 20 nga ma la 21 dimanche bi.
Xanaa la 21 mais la 20 bi.
Soreetul, 10 jours nen moo si des. Baay amoo doole de.
Leer laa la wax.
Baay amoo doole de. Jàmbar ponkal du doole de.
Maa laamu ci de.
Jàmbar ponkal du doole de.
Joie li topp sama ginnaaw di nga xam ne.
Barke alxuraan am nga loo réere mbir.
Di nga xam ne am nga bés de.
Ah yow xanaa affaire sa gannaaw nga wékk kon.
Lu leer laa la wax.
Xanaa sa gannaaw nga wékk.
Gars yi topp sama ginnaaw.
Xanaa sa gannaaw nga wékk laa la wax, ñi sa gannaaw bëriwuñu, man ak yow ñooy bëri.
Topp sama ginnaaw erreur waruma.
Dof.
Saa da ngaa xamul guddi li nekk si man rek.
Jàmbaar.
Ndeysaan, ndeysaan.
Barke alxuraan kii dafa xamul.
Bëgër.
Am na lu ko réere mbir lu bëri
Dafa war a sant bu baax moom, dafa war a sant bu baax. Ndax bi may doog moo tax ndeysaan xool dafa am pression ci Mooy premier grand combat am.
Dama lay sant, dama lay gërëm parce que xam nga la moo tax.
Waaye incha allah da ngay wàcc de.
si lamb su ma namee pression si lamb Dinaa ma teg sama ngem dem bàyyi bëri.
Da ngay wàcc de. Non, du fii ngay amee ndam de, du ci waa ji de.
Man ndax am sama premier combat Boucar yow xam nga ma xëy na moom moo ma xamul. Fu nekk dama fa dugg tak sama ngem bëre.
Du ci waa ji de. Bilaay walaay.
Kon saa man du ma tapet de.
Waa ji ngay waxal de.
Saa yi gis nga man xoolee ni may waxee ni naturel, ni may waxee ni naturel.
Dalinkoor ngay waxal de.
Jouru lamb noonu laa mel naturel.
Waaw, di bëgg sama gars yi doon jàpp ci contact bu baax baax ah.
Loolu laay ñëw jëfee.
Ñu si mel ni ay ñoom X9.
Yow bàyyi ñu ngay ay jàpp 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 ñoo ñu si jàpp nañ ko jàpp.
Yaa ngi dégg, Waa équipe Walf Fadjri yëpp maa ngi leen di ziar, di leen bëgg bu baax a baax a baax. Xam nga gars yëpp doon jàpp ci combat bi, dañu bàyyi seen équipe ñoo ñëpp ñëw di jàpp ci combat bi. Comprendre di kontaan ñuy kontaan kontaan yi kon ñu leen di bëgg bu baax a baax a baax.
King mu woote.
Waa équipe Walf Fadjri bi waaw.
King.
Waaw Boucar.
Waaw.
Saa bi gars yi xam nga ñaar ñi xam nga ñooy saa ñaari mbëri mag yi war a bëre.
Barke alxuraan amoo doole. Billaay wallaay bu subaa ngay xam ne amoo doole.
Wallaay
Bu subaa ngay xam ne njool mooy dof.
Nga dalante.
Yow.
Bu dalantee.
Bu ñëwoon.
Waaw.
Non Boucar di nga dégg. Serigne Babacar Sy di nga dégg.
Doo jàmbaar. Dama lay duma. Barki yéen di yàlla Muhammad dama lay xool loo am dama teggi sa tànk dama lay kii dama amal dama lay ku dul yow sax mënoo.
Mbokk yi, déglu leen face to face bu mag war a am samedi 12 octobre ci arène nationale, ci diggante général Malika ak Jamtéeri bu Kayaar. Du xam ngeen ni combat boobu la Jandeer Production jël daal di koy def drapeau Ibrahima Faye Beuz, borom Lutte TV. Waaye mbokk yi, ci face to face boobu Cheikh Super Jamono dina fa jàkkaarloo ak Farouche, Papuy jàkkaarloo fa ak Caatuwaalo, Gorofil jàkkaarloo fa ak Taala Gaynde, Ouskara jàkkaarloo fa ak Deko Krik, Karapit jàkkaarloo fa ak Boy Pire numéro 2 ak yeneen xale yi nga xamante ne ni war nañoo bëri ci bés boobu yëpp. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, samedi 12 octobre ci arène nationale à partir de 15 heures. Bu ko kenn tardé. Loolu yëpp nag ñu war ci ànd ak Jandeer Production.